Di waxaat ci beneen fànn bi ci tege mooy que ñun war nañ am fulla ak fayda, ndax buñ seetloo depuis 2018 ba léegi, peut-être mën naan 2017 ba léegi, Ousmane Sonko mooy opposant bi gën a siiw. Te it kuñ war a jox wàccuwaayam la, kuñ war a jox gëddëm la, ndax Sénégal rek ko ñor, te bis bu set Sénégal rek lay xeexal. Gis nga ñeneen ñi nga xam ne si ni dañuy nekk di wut nii, bu ñu amoon réew mi ñooy raw sax Macky Sall. Muy ñëpp nag, ñeneen ñi fi nekk ñëpp, Sénégal mosu leen a ñor. Bañ toogee ba léegi, nu ñu sàcc xaalis rek lañ xam, nu ñu luubale xaalis rek, te réeroowuñ benn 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 yoon ci seen biir. Ñoom ñëpp xamante nañ, kenn ku ci nekk xam nga sa moroom bu baax a baax a baax a baax. Ñun la ñuy nekk di ñu tuur lëndam nii rek, dina ci télé yeeg rajo yi di wax. Ñu war a am fulla ak fayda, xool bu baax a baax ñi ñu jox suñu réew mi, ndax kat man day muy tijaan bi, muy murit bi, muy laayeen bi, muy xaadeer bi, ak kum ci mënta doon, muy chrétien bi, ak kum mënti doon ci àdduna, bu voté laaj réew mi, Sénégal ñor ko rek, man ànd naa ci ñuy jox ko réew mi, parce que man ku Sénégal, ku bëgg Sénégal rek laa bëgg. Ay affaire diine ak ay affaire tariix ak yooyu yëpp, man topp ma loolu. Man naa xool ki nga xam si nii moom rek la Sénégal ñor, ndaxte kat wax dëgg fa Yàlla am, buñ sañoon tey, buñ demee ba suñuy doom ëllëg juddu, danañ fi fekk loo xam ne kat danañ xam ne ñun liggéey nañ suñu réew. Te boo gisee doomu sénégalais yi fu ne ñu fay daw di dugg, di dee ci gaal yi, di dem fu ne ci àdduna bi pour teral seen bopp, teral seen i waajur, teral seen i doom ëllëg, moo tax ñu koy def. Pourtant chaque jour nga dégg ay centaines de personnes yi dee africain, bis bu set nga dégg ko. Te pourtant Sénégal bi set nga dégg fi ay milliards yu ñu sàcc. Da ngay dégg sax boo sàccee milliard, 3 fan lañ koy coow bàyyi ko. Sénégal boo sàccee milliard kenn du la wax dara. Boo sàccee 20 000 francs CFA, boo ko sàccee ci kaso bi ngay dee. Bari na ñoo xam ne ñu ngi tëdd kaso heure bii, 5 ans yi ñu tëdd wala 7 ans yi ñu tëdd, ñi sàcc ay milliards ñoo ko war a tëdd tey. Ba pare boog ñu indemniser sénégalais yi nga xam si ni ñoom lañ jël seen xaalis. Mais dëkk boo xam ne si ni xamoo justice la am, doo xam par rapport la am, doo xam lan la am. Ñun nag dañoo maar ci boo bëggee Sénégal wax say droit sax ñu woo la. Man moom pare naa pour dékku lépp, ndax de moom du am ñaari yoon, benn yoon lay am. Te it Sénégal rek moo ma ñor. Bu leen neexee sax nañ ma woo fu leen neex, mais en tout cas li may wax dinaa ko wax, parce que réew mi ma ñor. Ñeneen ñi ci des nag jiite réew mi, seen bopp kese leen ñor. Billaahi, seen bopp dong leen ñor. Yërëm leen sénégalais yi ngir Yàlla, sonn nañ. Sàcc ngeen xaalisu réew mi yépp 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 ba mu jeex. Léegi nag suuf si leen dese, yéen a ngi ci suuf si, fu ne ngeen jël di pàccoo. Ngir Yàlla yërëm leen sénégalais yi, sonn nañ trop. Wallaahi da ngay wax ak sénégalais sax mu naan la lu ma lekk sax amu ko instant bii. Bis bu set nga dégg suñu autorités yi di sàcc ay milliards, seen doom yi di dawal ay oto yu seer, di jàng ci université yi gën a kawe ci àdduna bi. Yow visa sax boo ko bëggee mu tëla. Waxuma la visa sax, mais passeport sax da nga koy bëgg. Lu ne nga ciy daj pour am ko Sénégal, te nga ne ku nekk doomu réew mi. Mais dimbale leen sénégalais yi, sonn nañ. Loolu laa amoon ne dinaa leen ko kaasal. Di ñaan tamit bépp sénégalais boo xam ne déglu na sama wax ji, lu ci dëng ñu ngi koy jéggulu, lu ci jub ñu xam ne Yàlla moo tërale kàddu yi noonu. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm ak salaam.
Di ñaanal képp ku bëgg Sénégal jàmm ak salaam. Wasalaam, ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.